وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بذكرك أستفتح مقالي، وبشكرك أستنجه سؤالي، وعليك أتوكل في كل أحوالي، وإياك آمل فلا تخيب آمالي، وبذكرك أستعيذ وأعتصم، وبركنك ألوذ وأتحزم، وبقوتك أستجير وأستنصر، وبنورك أهتدي وأستبصر، وإياك أستعين وأعبد، وإليك أقصد وأعمد، وبك أخاصم وأجادل، ومنك أطلب ما أحاول، فأعني يا خير المعينين، وقنا المكاره كلها يا رجاء المؤمنين، ببركة محمد وآله الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk waa ahlul xadis, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak waa këram yu tedd yi baax yi ak saxaaba yi tedd yi baax yi nekkoon ci yoon bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seeni wàccuwaay, di wax ni kat maa ngi ñëwaat ci ustaaz bi nga xam ni amul lenn ci ay tuuma yoo xamante ne tuuma yu baaxul la, mu dal di ko jëmalee ci chiite ñi, deful benn istisna, maanaam chiite yépp loolu moom mooy seen pas-pas. Ba tax na sax ci biir waxtaanam dal dina wax ni ci tomb yooyu muy wax, boo leen xoolee moom nee na juróom benn tomb lay waxtaan, mais boo leen xoolee ci kayit bi juróomi tomb donga fa nekk. Ngeen xam ni que ins bu mu doon wax avec tout nos respect avec lui, mais li mu soxla woon ci kanam moo nekkoon ci xelam, waaye même lu muy wax bàyyiwu ci xel bu baax. Mu dal di nekk attaqiyatu aslun min usulina, maanaam taqiya dafa dal di bokk ci ponk diine chiite yi. Mu wax lu bari, loolu nag ma dal di ñëw di ko leeral pour képp koo xamante ne dëggaa ko tax a jóg, insha allahu rabbi mu dal di ko xam bi xaqi Muhammadin wa ali Muhammad. Ma ñëw ci beneen audio. Mbokk yi, daanaka bu nekkee seetlu ngeen ci biir waxtaan bi nga xam ne moom la paa bi doon naan dafay dal di waxtaan ci taqiya wala nikaahul mutaati wala moo xam daal yan mawaadi la bind foofu yoo xamante ne làmmiñ sax war naa rus, làmmiñ buy tudd Yàlla war naa rus di tudd zaar yooyu noonu. Boo leen xoolee da doon wax ni que chiite yi lii mooy seen gëm-gëm, mais téere bu mu doon liir nga xam ne du téere chiite. Pourquoi? Parce que day wax ci biir wax bi muy naan wa annahum yaquluuna wa ya'taqiduuna. Bu nekkee téere chiite, téere chiite du waxee noonu, téere chiite day naan wa anna naqulu wa na'taqidu. Loolu tamit xoolin la, maanaam il faut gars yi bàyyi si xel que téere bu muy xool benn noonu chiite moo ko bind, wax ko si lu wax si lu ko neex, kii nag dal di xool téere boobu di dal di ko wax si kaw. Loolu nag boroom xam-xam yi duñ ko nangu. Léegi amma lu concerné première tombam boobu mu wax, mu dal di ko firee, mu wax ni taqiya, mu dal di ko firee moom mooy hypocrisie, maanaam mooy dëgg-dëgg naafiq. Loolu dama koy naan ahlu sunna, képp koo xamante ne ahlu sunna xaqiqatan def laa weddi, parce que loolu du Yàllaa ko wax, du yonente bi moo ko wax, du ahlu sunna ñi nga xam ne yow ñooñu nga war a topp, ñooñu tamit waxuñu ko. Taqiya mbokk yi, li muy wax ci arab, lu muy firi ci arab mooy izhaaru xilaafi alwaaqi fi l umuuri diiniya bi qawlin aw fi'lin aw amal. Taqiya mooy nga dal di feeñal mbir boo xamante ne si mbiru diine, nga dal di ko feeñal loo xamante ne lu dëppoowul ak lu am la. Cela veut dire nit tey dal di la forcer ne weddil Yàlla, boo weddiwul Yàlla dinaa teg paaka ci sa put, nga dal di weddi Yàlla pour lan? Pour rek sauver sa bopp. Te bu boobaa l'islam moom moo la daganalal loolu noonu, te dinañ si andi ay preuve bu soobee Yàlla. Imam Rafii Di ahlu sunna bu mag, moom dafa dal di wax ne taqiya lan la defee taarifu taqiya, dafa ne wattaqiyatu amalun mashruun fi lislam kama kaana mashruan min qadimi alzaman lada jamici alshucubi wal umam wal adyan, wa dalilu mashruciyatuha alkitab walsunnatu wal aql. Moom imam Rafii dafa dal di ne taqiya liggéey la boo xamante ne l'islam moo ko daganal, comme nu mu dagalano, comme nu mu nekk woon lu dagan ci jamono yu njëkk yi. Te loolu nga xamante ne mooy wone ne preuve lay buy wone ne ko lu dagan la mooy lu ci njëkk alquranul karim, topp ci sunnatu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, topp ci nag al aqlu, maanaam xel doomu aadama. Léegi bu ñu demee ci alquran, mbokk yi, Yàlla suñu borom moo ngi wax ci suuratu Ali Imrana verset 28, baada auzu billahi min alsheytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yaf'al dhalika faqad dal wa man yaf'al dhalika fa laysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqaa. Yàlla suñu borom dal di ñu tere ñun ñi nga xam ne dañ koo gëm xaqan, mu dal di ñu tere pour ñuy jëfelante ak yéeféer yi. Nee na képp koo xamante ne dafay dal di jëfelante ak yéeféer yi, di dem ci ñoom di jëfelante ak ñoom, bu yaboo ñooñu xam ne fa laysa min Allahi fi shay, ñooñu ak Yàlla bokkuñu ci dara. Yàlla dal di andi istisna, Yàlla dal di ne illa an tattaqu minhum tuqaa, lu dul ne dafa am mbir boo xamante ne boo leen ko deful rek dinañ leen rey. Bu boobaa daganal nañ leen ngeen dal di nëbb luy dëgg, ngeen dal di feeñal li nga xamante ni du dëgg. Maanaam buñ leen ne weddi leen Yàlla, boo leen weddiwul dinaa leen rey, bu boobaa ngeen dal di wax ci kaw làmmiñ ko weddi nañu Yàlla, waaye ci suuf sa xol dina fees dell ak ngëm-ngëmu Yàlla suñu borom. Boo leen demee ci tafsiru Faxru Razi ci aaya bi, moom moo ngi naan illa an tattaqu minhum tuqaata, mu dal di ne ruwiya anil Xasan, Xasanul Basri la bugg a wax foofu, mu dal di ne ko Xasanul Basri nee na attaqiyatu jaizatun lil muminina ila yawmi alqiyama. Taqiya mbir la boo xamante ne Yàlla da ko daganal jullit yépp. Léegi man damay laaj sama papa bi ndax moom bokkul ci jullit ñi. Mbir la bu daganal jullit yépp ba bés yawmal qiyaama. Wa hada al qawlu awla, mu ne ñu wax ne que taqiya dafa dagan, moom moo gën a yelloo, li anna daf ad-darari an nafsi waajibun bi qadri al imkaan, parce que nit kii mu dal di sauver loraange buy ñëw ci boppam, loolu lu war la, lu ko war la ci kemtalaay kattanam, da ko war a jëfee. Léegi bu fekkente ne am na ñenn ñoo xamante ne dañuy ŋaññi chiite yi parce que dañuy dal di utiliser taqiya, et pourtant bu ñu xoolee taqiya lu Yàlla daganal la ci l'islam, taqiya lu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jëfee la, lu li sahaaba yi jëfee la ñu woon. Parce que bu ñu xoolee ku mel ni Ammar bun Yaasir ridwanullahi taala alayhi, moom dal dina weddi Yàlla ci làmmeñam, waaye xolam bi dafa feesoon dell ak gëm-gëmu Yàlla, ba Yàlla wàccee ci moom aaya dal di ko ne wa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lu dul ne kooku nga xam ne dañ koo forcé ne weddi ma man Yàlla, mu dal di ma weddi ci wax, waaye xolam bi ndeysaan dafa fees dell ak ngëm-ngëmu Yàlla. Gannaaw loolu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di wax moom, dal di ko wax moom Ammar, in aadu fa ud, yow Ammar, gaay bu ñu dellu siwaatee ci loolu ne dinañ la rey boo weddiwul yonente Yàlla Muhammad ak man Muhammad, in aadu buñ ci dellu siwaatee rek fa ud, dellu siwaatal ci baat boobu nga doon wax, faqad anzala allahu fiika qur'ana, te nga xam ne Yàlla suñu borom dafa wàccee ci yow alquran nekk ak yow, wa amuruka an ta'uuda in aadu ilayka, maa ngi lay digal man yonente bi nga dal di dellu ci baat boobu buy wane ne que ci kaw da nga weddi Yàlla, waaye ci suuf sa xol moo ngi fees dell ak ngëm-ngëmam. Maa ngi lay digal bu ñu delloo di la buntu xatal di la xoqatal, na nga dellu siwaat ci baat boobu. Donc mbokk yi, chiite yi jëfeewuñu ludul taqiya bi nga xamante ne moom la Ammar bun Yaasir ridwanullahi taala alayhi dal di jëfee.
Te defe naa ne tashri bi nga xamante ne Yàlla suñu borom da ko jagleel Ammar, tashri la bi nga xamante ne pour mboolem jullit ñi. Pourquoi? Parce que li ñuy naan al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Donc bu ñu xoolee lii nga xamante ne moom la ñuy ŋaññi tey ci chiite yi, di wax ni que chiite yi dañuy utiliser taqiya ci ay bërëb yoo xamante ne Yàlla suñu borom daf koy tere, maanaam taqiya nifaqiya la ñuy def. Loolu mbir la boo xamante ne l'islam waxu ko, chiite yi tamit defuñu ko, bal chiite yi li ñuy def mooy lu l'islam daganal, yonente bi dal di ko jëfee, sahaaba yi jëfee ko, lu ci mel ni Ammar bun Yaasir. Léegi ñooñu di ñu wax wax yooyu noonu, lu ci mel ni suñu sang bu tedd bi ñu koy ziyaare bu baax, ñooñu ana lan la ñuy wax ci taqiya bi nii, ci taqiya Ammar bu mu def? Ndax Ammar dafa def taqiyatu nifaaqin? Yow mii def tafsiru taqiya moom mooy nifaaq, mooy hypocrisie. Ammar bun Yaasir taqiyam bu mu def ni taqiyatu nifaaq la, wal iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi yéen tamit lan ngeen di wax ci mu'minu ali Firawna moom nga xamante ne Yàlla suñu borom am na suuraat bu mat sëkk boo xam ne moom lañ koy woowee suuratu Gaafir, dañ am na ñu koy woowee suuratu mu'minu ali Firawn. Suuraat boobu noonu am si kenn koo xamante ne Yàlla suñu borom da koo dal di tàgg ndax dafa utiliser taqiya. Yàlla dal di ne wa qaala rajulun mu'minun min ali Firawna yaktumu imaanahu. Amoon na benn góor boo xam ne si góor Yàlla yi ku bokkoon si famille wu Firawna, mu dal di am li mu wax, mu dal di nëbb imaanam, mu dal di nëbb imaanam, gëm-gëmam, parce que bu ko doon fësal rek Firawna ñëpp xamoon nañu lam mooy jëfeem, yastahyi nisaahum, yuzabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, loolu moom moo nekkoon jëfee Firawna laanatullahi alayhi. Donc yéen ñii tey soit yéen ñii di naan kii nii taqiya moom mooy hypocrisie, soit ngeen wax fii nii que Yàlla suñu borom dafa dal di juum, wal iyaazu billah, mu dal di tagg kii nga xamante ne dafa utiliser taqiya di muminu ali Firawna, wala déedéet ngeen dal di am lay bi ngeen di lay, ngeen bàyyee chiite ñi ak ci li nga xamante ne ci loolu la ñu nekk ci taqiya, parce que defuñu lu dul li nga xamante ne moom la Yàlla digle, moom la yonente bi digle, sahaaba yi jëfee ko, moom yonente bi si boppam sallallahu alayhi wa sallam dal di ko jëfee. Moo ñëwaat si beneen audio. Mbokk yi, loolu bu jàllee, saxaaba yu bëree bëri si saxaaba yi yonente yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam utiliser nañu taqiya ci ay bërëb yu bëri. Bokk na ci bërëb yooyu mooy jullit yooyu nga xam ne ñoo ngi woon Madinatul Munawwara, bis dal dinañu joxante rendez-vous ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pour ñu dal di tase ci Aqaba fale ca Mina booy génn ci Makka. Te li ma leen di wax nii moo ngi ci siiratu Ibni Hisham, boo leen xoolee siiratu Ibni Hisham di ngeen ko fa gis. Moom Kaab bun Malik moom mooy nettali, mu dal di ne wa kunna naktumu maa man maana min qawmina almushrikina amrana. Nee na ñun dañ doon nëbb ak ñun ñi nga xamante ne ñoo nekkoon bis boobu buggoon génn dal di dem taseeg yonente bi fale ci xaariju Makka, dañ doon nëbb suñu mbir mi ci mushrikiina yi parce que dañ doon ragal ñu rey ñu. Summa qaala, moom mu dal di waxaat ne moom Kaab Ibnu Malik, fa nimna tilka allaylata ma'a qawmina fi rihaalina hatta ida mada thulutha alleyl xarajna min rihaalina li mi'aadi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Nee na bis boobu dañoo fanaan nekk foofu si këru mushrikin yooyu, ñu fanaan foofu ànd ak ñoom ba muy doon ay 3 heures du matin si guddi, ñu dal di génn pour dem taseg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Natasallalu tasallula alqata mustaxfiina hatta ijtama'na fi lsha'bi inda alaqaba wa nahnu 73 rajulan wa ma'ana imra'ataani. Mu ne ñuy lakkatu di xool nan la ñuy jaar pour gars yi bañ ñu gis, comme nii nga xamante ne alqata benn picc la ci picc yi. Boo leen jàngee Qatarul Nada, am na kenn Ibnu Hisham moo ngi fay andi benn way muy naan wa lawla almudijatu min allayali lama taraka alqata tiba almanani. Mu dal di ne dañ doon laqatu comme picc boobu nu mu doon laqatoo, parce que dañoo ragaloon gaa yi gis leen dal di leen rey. Hatta jtamana, dañoo ragaloon gaa yi feeñ seen mbir feeñ balaa ñu leen xamal ñu dal di leen ci rey. Gannaaw loolu ñu dal di taseg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Aqaba, fekk ñoom ñëpp 73 góor lañ woon ak ñaari soxna. Léegi képp koo xamante ne moom it dafay dal di jàng taarix chiite ñi, Wallahi dina leen jox possibilité li nga xamante ne moom la ñuy utiliser taqiya, dina leen wax ne que yéen kat war ngeen mën a utiliser taqiya. Parce que lu tax mbokk yi, chiite yi nga xamante ne amoon na fi ay jamono, képp koo xamante ne waxuma la chiite nga rek, waaye képp ku tuddoon imam Ali wala képp ku ñu tuddoon imam Ali wala nga tudd Hasan ci tuuru ahlul bayt, dañ la doon jàpp di la toroxal ba dem na sax dañuy dagg sabab ray la, lu su mel ni ñoom Xajjaaj ak ñeneen ak ñeneen. Même si ñenn ñi nga xamante ni ci société musulman bi ñoo xamante ni du ñu ay yéeféer, dañ doon sonnal chiite ñi bi daawa annahum faqat tashayya'u. Loolu am na, gis nañ ko. Donc chiite yi bu ñu utiliser taqiya, luñ leen war a mun a nangul la, donte nag taqiya nit ku ne war na ko mun a utiliser, parce que li nga xamante ne Yàllaa ko digle, yonente bi jëfee ko, sahaaba yi jëfee ko, yow boo ko jëfeewul, mais bu ko ne loolu du kii, loolu du kii, déedéet, yow yaa ko jëfeewul, mais loolu Yàlla daganal la. Looloo tax chiite yi buntu xatal bu ñu leen buntu xatal ci taarix ba ñu dal di utiliser taqiya bi ñoom kese, ñu foo ne ñoom kese ñoo utiliser taqiya. Looloo tax ñoom ñoo gën a feeñ ci mbir mii lu dul ñeneen ñi, parce que ñoom la ñu gën a buntu xatal bu ñu xoolee taarixul islam yi. Léegi siit ñi fii lu ñu leen war a atte, dañ leen war a atte comme kii nga xamante ne moom mooy muminu ali Firawna, dañ leen war a jaajëfee ci lii nga xamante ne moom la ñu def nii. Mbokk yi, imam Rafii am na ab téere bu mu bind moom ci boppam, mu dal di wax ni ci téere bi muy défendre chiite ñi, mu dal di ne: ala anna alladina yaxuzuuna ala alshia alimamiya luju'ahum ila altaqiya min ajli xifdi xayatihim wa xiqni dimaa'ihim wa yatanaawaluuna binnaqdi allaadi alxaad linsirafihim ila altaqiyati ciwadan an almuqawamati waljihad. Mu ne ñooñu nga xamante ne dañuy dal di jàppee chiitu imamiya yi taqiya bi nga xamante ne moom la ñuy jëfee, ñu dal di pour lan? Pour dal di sauver seeni bakkan, dal di sauver seeni askan, dal di sauver seeni der. Ñu leen di jàppee loolu ay mbir la yoo xamante ne mbiru hypocrisie la. Moom imam Rafi nee na: alam yulqi haulai nnaqiduuna nazratan ila alwarai liyaraw biyaqinin anna attaqiyata inda albashar mashru'a. Ndaxam ñooñu di wax chiite ñi taqiya bu ñuy utiliser c'est une sorte de hypocrisie, ndaxam ñooñu sàndiwuñu seeni bët ca ginnaaw tuuti, ñu dal di xool lii nga xamante ne moo jàlloon ànd ak certitude nag que taqiya mbir la boo xamante ne Yàlla suñu borom def ñu koo daganal mboolem mbindaafoon yi, indal bashari mashrua wa mustamirra min ladun nabiyillahi nuuhin ila mumini ali firaun. Mu ne loolu nag depuis temps yonente Yàlla annabi Nuux salawatullah wa salaamu alayhi, loolu tàmbale na ba mu dal di ñëw ci muminu ali Firawna, ba si kalimullahi Muusa mi nga xam ne dafa dal di génn Égypte xaifan, fekk dafa ragal, yataraqab, muy dal di wax ni fa farartu minkum lamma xiftukum. Moom it Haarun di nabiyullah Haarun moom it dal di wax gaa yi: inna al qawma stadafuni wa kaadu yaqtulunani. Moom Haarun gannaaw bi nga xamante ne Moussa defoon na ko istixlaaf pour mu bàyyi ko Moussa dem si miaadu rabbihi, moom Haarun gaa yi dañ koo weddi woon di jaamu ijil bi, ba tax na sax am ñenn si ñoom bugg ko def loo xam naka sudul noonu. Moom Haarun dal di yem palaasam, yem lu mu yem, dund lu muy dund, muñ mettit boobu nga xamante ne moom la ko gaa yi wax. Moussa bu mu ñëwee ci moom, lan la ko Haarun tontu? Inna al qawma stadafuni, xamal ne gaa yi dañ maa néewal doole, wa kaadu yaqtuluuna ni, ñu bugg maa rey ci li ma nekk, ma dal di nag utiliser sama taqiya, yem sama yem. Yonente Yàlla Lut salaamullahi alayhi moom it lan la wax? Law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid, ba mu yegg ci xaatamul anbiya di yonente Yàlla Muhammad Ibnu Abdillah salawatullah wa salaamuhu alayhi. Donc xaaral ma ñëw si beneen. Donc mbokk yi, lii nga xamante ngeen baal ma de, kii appel yi moom moo nekk di kii sama audio bi. Boroom xam-xam dëgg ak boroom xel dëgg, yaakaar naa ne mooy ki nga xamante ne dafay utiliser taqiya, parce que taqiya mbir la boo xamante ne sharia def ñu ko daganal. Mais nag bu nekkee comme paa bi nu mu ko waxee que taqiya dañ ko war a ñun siit ñii dañ koy utiliser si kii ni bërëb yëpp, loolu dama koy naan déedéet, ñun siit ñii waxuñu ne taqiya si bërëb yëpp nga koy utiliser. Am na bërëb yoo xamante ne Yàlla suñu borom daf ñu ko araamal, mais nag Taqiya dafa daganal pour jullit ñëpp, bàyyiwul kii neewul jullit bi kii rek la wala keneen ki, déedéet, ñëpp a si bokk. Parce que yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ne rufi'a an ummati salaas alxata'u wannisyaanu wa mastukrihu alayhi. Hadis bi hadis bu siwa siw la ci ñoom. Rufi'a an ummati salaas, Yàlla sam borom jéggal na sama xeet mi ñetti mbir: alxata mooy njumte, wan nisyaanu ak fàtte, wa mastukrihu alayhi ak lépp loo xamante ne du si njumte du si fàtte, waaye dañ leen ko forcé te tayuñu ko, ñu dal di leen ko forcé. Loolu nga xamante dañ leen ko forcé, par exemple aujourd'hui nit ñëw dal di ñëw si yow ne naanal sangara, boo naanul sangara naa la rey, bu boobaa dagan na nga naan sangara pour lan? Pour nga dal di sauver sa bakkan. Donc taqiya nekkul loo xamante ne lu war la ci ñun chiite ñi, comme ñi nga xamante ne sunnit yi loolu la ñuy wax ci ñun. Déedéet, nekkul loo xam ne waajiba fi kullil xaalaat, ñun waraluñ ko ci bërëb yëpp, déedéet. Dafa am ay bërëb yoo xamante ne dagan na nit ki utiliser taqiya ci jullit ñëpp nag. Am bërëb yoo xamante ne dafay dal di aram. Bokk na ci bërëb yoo xamante ne dafay dal di aram nit ki utiliser taqiya, comme bi nga xamante ne bu fekkente ne taqiya boobu ngay dal di def dafay dal di tax ni am benn nit bu ñu rey boo defee taqiya bi, wala déedéet loolu taqiya boobu dina jur ab yàqute bu mag a mag ci diine bi, bu boobaa taqiya dafay dal di araam ci yow fii nii, bu boobaa waruloo ko utiliser. Mbokk yi, imam Sadiq sala imam Baqir alayhi salaam dafa dal di wax ne, di papay imaamu Sadiq alayhi salaam, mu dal di ne innama ju'ilat taqiyatu li yuxqana biha ddam fa ida balagat taqiyatu ddama fala taqiya. Nee na Yàlla suñu borom def ñoo daganal taqiya pour ñu défendre suñu bopp, waaye bu fekkente ne taqiya bi dem na ba tax boo koy jëfee dina am nit bakkan bu si tuuru, bu boobaa taqiya bi dafay dal di araam, fala taqiya. Donc chiite imaam yi taqiya bi la ñuy dal di jëfee. Taqiya bi moom mooy bi nga xamante ne moom la Yàlla wax, yonente yi wax ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, suñu imaam yi alayhimu salaam ñoom it ñu dal di ko jàngale. Donc dañuy muslu Yàlla ci ñi nga xamante ne dañuy naan suñu taqiya taqiyatu nifaaq la, dañuy dal di toog duñu digle lu baax, di wax loo xamante ne wax naka sudul noonu la, di wax waxu yéeféer zaar yooyu wan ñu, wala ñuy tere loo xamante ne lu baax la. Loolu ñun defuñu ko. Loolu du mbir boo xamante ne Yàllaa ñu ko wax, du mbir boo xamante ne boo dundee ak ñun di nga ko gis ak ñun, lu dul ne di nga toog sa rukk yow kese di ko wax suñu kaw ñun chiite ñi. Donc bu ñu xoolee docteur Ali Abdul Wahid Wafi, moom mu dal wax na ni benn bis nee na fa innana nattafiqu ma'ahum, mu ne ñun dinañu d'accord ak ñoom. Ñoom ñan? Ñoom ahlu sunna. Ma'ahum dinañ d'accord ak imamiya, maanaam chiite imamiya yi, fi jawaazi taqiya fi lmawatin allati yushiruuna ilayha. D'accord nañ ak ñoom que taqiya dina dagan si bërëb yooyu nga xamante ne moom la ñu wax, wallati ajazaha alquranul karim, bërëb yi nga xam ne alquranul karim moom moo ko dal di daganal, wa ajazatha sunnatu nabawiya sharifa, naka noonu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di ko daganal. Mu waxaat ni wa nastabcidu kadhalika ma yazcumu bacduhum min anna alchiicata aljacfariya yuxfuuna kathiran min al aara wala yajharuuna biha taqiyatan wa xawfan. Mu dal di waxaat ne ñun nag duñu mus a gëm que ñii nga xamante ne dañ leen di jam di wax ne que chiite yi daa am ay mbir yoo xam ne dañ koy nëbb. Mbokk yi, kii benn docteur la si docteur ahlu sunna, Ali Abdul Wahid Waafi, moom si boppam moo ngi défendre chiite yi fii si taqiya. Mu ne ñii nga xamante ne dañuy wax ne que chiite yi dañoo am mbir bu ñuy nëbb boo xamante ne lu bon la, ñuy feeñal leneen loo xamante ne lu baax la, pour lan? Pour utiliser taqiya ak ragal. Loolu mu daldi loolu amul, loolu ku ko wax rek loolu da koo wax pour tooñ leen. Moom mu daldi wax, moom docteur, mu ne fala yasixu an nuxaasibahum illa ala ma yubdunahu min ara. Du dagan ci ñun waa ahlu sunna ñu dal di leen def, ñu dal di leen atte ci li nga xamante ne moom la ñuy nëbbu. Du dagan ñu atte leen ci loolu lu dul ci li nga xamante ne moom la ñuy feeñal. Pourquoi? Wa amma ma yuttahamuuna bi kitmaanihi fa ilmuhu inda Allah. Amma lii nga xam ne moom nga leen di tuumal ci li ñuy nëbb, loolu Yàllaa ko xam.
Huwa alimun bi zaati sudur, Yàlla xam lu nekk ci doom dënnu doomu aadama. Moom mu dal di waxaat ne moom docteur bi walasna mukallafina an nashuqa an sudurihim, Yàlla suñu borom yiliful si ñun, Yàlla suñu borom deful loo am lu war la si ñun ñu dal di dugg seeni xol yi xam lu fa nekk. Déedéet, Yàlla kese moo xam lu nekk ci xol doomu aadama. Donc nit bu ñëwee tey di naan que chiite ñi dafa am benn gëm-gëm boo xamante ne dañ koy nëbbu bu kii la, bu boobaa ñàkk maandute moo am, parce que loolu lu muy wane mooy Yàlla suñu borom li mu war a viser nit boobu loolu la bëgg a viser, ndax Yàlla suñu borom moom kese képp dong moom moo wax boppam ni wa huwa alimun bi zaati sudur. Bu nekkee yow nag alimun bi zaati sudur nga, bu yàggoo yaa ngi def ishtiraak diggante yow ak sa borom, te loolu lu araam la ci shariatul islamiyya. Léegi mbokk yi, gannaaw bi nga xamante ne xam nañ ni taqiya bi Yàlla suñu borom moom moo ko daganal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko, pal moom si boppam mu utiliser ko, keneen ak keneen sahaaba yu bëri ñu ma joxe sànq utiliser nañ ko, lu si mel ni Ammar bun Yaasir. Bu fekkente ne moom Ammar bun Yaasir ak yonente bi utiliser nañ ko, xam nañ ni loolu lu dagan la. Te lépp lu munta doon ixtilaaf bi nga xamante ne wute bi nga xam moom la ñu wute si taqiya, wute la si furuu diin, musul bokk si usulu diin. Ñii di wax ne taqiya dafa bokk, parce que maa ngi dëgg paa bi muy wax ne que ñun bokk na si suñu usulu diin ak taqiya. Papa, dama lay naan wax boobu noonu sa wax la, waaye loolu ñun waxuñu ko. Suñu usulu diin lu leer nañ ñi la teg, moo ngi ci internet bi, tàppel nga xool. Xam naa ne téere siit yi yoruloo ko, parce que bu ñuy dégg ngay wax rek, ni ngay waxee rek la ñuy xam ne du téere siit ngay nekk di yore, da nga yore téere koo xamante ne noonu siit la, bind si siit yi wax lu leen neex nga nekk di gëm loolu, te loolu xam boroom xam-xam du ko nangu. Yow waruloo nangu loolu di def loolu, da nga war a jël téere siit yi nga xamante moom la ñuy jëfee nga dal di ko def istidlaal seeni kaw. Donc bu fekkee ixtilaaf bu ñu def ixtilaaf si taqiya si furuu diin la, donc nit waru si jëmee nga ñuy ngay wax sa beneen morom jullit bu nekk ci beneen mazhab, muy soit mazhab imam yi wala beneen mazhab, nga koy naan yéeféer la, déedéet, wala ngay naan nit ku réera di la, déedéet. Parce que bu ñu xoolee gannaaw bi nga xamante ne siit yi dal dinañ leen sonnal, sonnal bu ñu leen sonnal yépp, ñu dal di leen wax ni tuumal leen ne que mazhabu imam yi dafay dal di basé wu si lan, si taqiya, lu ñuy wax nifaaq, parce que ñoom dañuy dal di feeñal loo xamante ne moom mooy kii lu dul dëgg, ñu dal di nëbbu fen bi. Dañuy feeñal dëgg di nëbbu fen, loolu amul de. Dañuy nëbb lii nga xam ne mooy dëgg, feeñal li nga xamante du dëgg. Pour lan? Comme ni ko Ammar bun Yaasir defoon, pour lan? Pour sauver seeni bopp. Bu fekkente ne tey chiite yi bokkuñu si ñu gën a ëpp liimaan si jullit ñi, waaye duñu bokk si ñu gën a tuuti imaan si jullit ñi. Gëm nañu Yàlla, gëm yonente bi, waaye gannaaw yonente dañoo gëm ne imaam Ali moom moo waroon doon ki nga xamante ne moom mooy xalif. Donc fan la ñu jàddee yoon? Kii ñuy wax ne dañoo nekk ay nit yu bon, dañuy daganal lu bon, fan la ñu jàddee yoon gannaaw bu ñu toppee imaam Ali salawatullahi alayhi? Xanaa moom imaam Ali nekkul sahaaba? Ñu am si suñuy preuve. Doy nañu rek ñun chiite ñi aujourd'hui jàppandu bu ñu jàppandu si yoonu yonente Yàlla Muhammad ak waa këram yoon. Si ñii la ñuy jëlee suñu mboolem xam-xam, muy suñuy usul, muy suñuy furu, si ñii lañ koy jëlee. Te ñoom ahlul bayt alayhimu salaam amul benn sikk na ci lépp lu ñu wax lu dëggu la, te lépp lu ñu def lu dëggu la. Donc ñu topp si ñii moom moo gën a jaadu, ñun loolu la ñu gis. Bu fekkente ne nag nit ki moom nekk na koo xamante ne du wax loo xamante ne neen la di ko jëmalee si ay mbokkam, kon nit kooku yoonam nit ki war nga koo topp. Te ahlul bayt alayhimu salaam yoon boobu la ñu nekk, moo tax ñu dal di leen topp. Donc du ñu digal loo xamante ne yëpp hypocrisie la, comme ni ngeen di koy waxee, muy taqiya. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko digle, Yàlla suñu borom wax ñu ko, yonente bi Yàlla wax ñu ko ci alquran, mu dal di ñu ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Donc gannaaw bi nga xamante ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko jottali ca Yàlla, dañ koy dal di téye, dal di ko jëfee suñu kemtalaay kattan. Mais lii nga wax naan ci biir audio bi que ñun chiite ñi dañ koo daganal ci côté yépp, loolu moom dama lay naan nga dal di ci dellu si waat jéggalu, parce que loolu amul. Suñu téere yi weddi na loolu, bañ na ko ba sax xooluloo téere chiite ñi, da nga nekk di xool téere boo xamante ne téere noonu chiite bi moo ko bind, moo tax nga dal di gisee gis-gis noonu chiite bi, nga dal di ñu ko tabbee suñu kaw.
Mbokk yi, amaa lu aju si wàllu bada bi nga xam ne moom la wax, mu dal di wax ne bada li muy firi, parce que benn subaha la si subahaat yi nga xamante ne benn lënt lënt la si lënt lënt yu am si seeni bopp, ba tax na ñi nga xamante ne dañuy noonoo chiitu imaamit yi dañuy dal di taxaw di wax ne que ñun chiit ñi dañoo dal di gëm ne que Yàlla suñu borom dafay dal di fàtte, te alors que dañoo comprendre lan mooy bada. Bada bi nisbati lil insaan mooy li nga wax Seex bi, mooy Seex bi di def raddu bi. Bada boobu nga wax nga dal di ko def tafsir boobu moom mooy bi nisbati lil insaan, selon nit ki, waaye boobu nekkul bi nisbati lillah de. Al badaau fi l insaan, li lan mooy badaa ci nit mooy an yabduwa lahu ra'yun fi shay'i lam yakun lahu dhalika ar-ra'yu sabiqan, mooy mu am gis-gis ci benn mbir boo xam ne gis-gis boobu amu ko woon avant, parce que nit moom mooy xalaat. Yàlla suñu borom soxlawul xalaat, Yàlla moo bind lépp. Mais badaa bii nga xamante ne moom mooy badaa bi ci nit bii dafay dal di doon impossible ci Yàlla suñu borom, parce que Yàlla suñu borom dañ koo soril si fàtte, dañ koo soril si réer, dañ koo soril si mbir yoo am daf koy day wàññi, day wone luy wàññiwaate. Loolu lu impossible la si moom Yàlla suñu borom. Te loolu ñun ahlul bayt alayhimu salaam du suñu wax, du waxu imaam yi tamit. Képp kuy imam ahlul bayt, benn imam waxul loolu. Imaamu Sadiq mii nga xamante ne moom la ñu jagleel mazhab bi tuur bi di imam mazhabul jaafariya, moom lan la wax ci badaa? Boo buggee xam mbokk mi ana lan la ahlul bayt jàngale ci badaa, bul jël seeni téere yo, bul jël téere noonu ahlul bayt yi nga dal di ko jàng bëgg ñu ko askane. Loolu xam-xam du nangu loolu. Kaay ñu wax la, wala kaay nga xool lan la ahlul bayt wax ci badaa. Imaamu Sadiq salawatullahi wa salaamu alayhi nee na: man zaama anna Allaha taala bada lahu fi cheyin badaa nadamatin fa huwa indana kafirun billahi alazim. Moom imam Sadiq nee na képp koo xam ne dafa gëm ne que Yàlla suñu borom am na loo xam ne da koy feeñu feeñu woo boo xamante ne da ciy rëccu, maanaam day rëccu li tax mu defoon lale te lii moom moo naroon am, bu boobaa ñun kooku noonu ci ñun ahlul bayt, moom imam Sadiq may wax yéeféer lay doon. Kon naka la imaamu Sadiq di waxee lii ba pare ñun chiite ñi aujourd'hui di topp leneen lu dul li? Moom imam Sadiq mu waxaat ni: man zaama anna Allaha bada lahu fi cheyin walam ya'lamhu amsi fabra minhu. Képp koo xam ne gëm na ne Yàlla suñu borom daa am loo xamante feeñu na ko tey te loolu xamu ko woon démb, nee na kooku bu nekkee da ngeen nekk na nga moytandiku ci moom, na nga ko sori. Donc xam ngeen ne badaa bi nekk ci insaan du nekk ci Yàlla. Badaa boobu di kilifa bi di suñu paa bi di wax noonu, badaa boobu bi nisbati lil insaan la, boobu du bi nisbati lillah subhanahu wa taala. Léegi badaa bi nga xamante ne moom la imaamit yi di wax, lu ñuy wax ci lan la si badaa boobu mooy huwa ziyaada fi l ajali wal arzaq. Yàlla suñu borom dina ko soob mu dal di yokku si lan, si atu doomu aadama, mu dal di yokku wërsëgu doomu aadama, wan nuqsaanu minha bil amali, naka noonu. Donc bu fekkente ne ñenn si ñi nga xamante ne dañoo bokk si waa ahlul kitaab yi, dañoo bokk si ñii di bind téere yi, que ñoom dañoo gëm ne que albadaau bi nga xamante ne moom la imaam yi di wax moom mooy badaa bu nekk ci nit ki, maanaam az-zuhuru lillahi ma kaana xaafiyan anhu. Loolu imaam yi waxuñu ko de. Yéen da ngeen wax boobu, bu nekkee yow kilifa bi da nga koo wax, da nga koo wax soit da nga koo réeree, da ngaa xamul, wala da nga koo tey wax ko, parce que lii imaamit yi waxuñu ko. Boo xoolee téere yi di nga ko xam. Lii wax la boo xamante ni du dëgg, benn imaamit waxu ko. Te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala haasa lahu min hadha shatati ya habibi. Badaa bii nga xamante ne moom la chiite yi di demee, lan mooy badaa? Ñoom dañoo ne huwa al izhaaru ba'da al ixfa, maanaam Yàlla daf koy feeñal gannaaw bu mu ko nëbboon. Xamoon na ko, moo ngi woon ci xam-xamam moom Yàlla, waaye feeñalu ko woon. Gannaaw bu mu ko feeñalee nag, mu daldi nit ñi dal xam nit ñi lool si nit ñi la nëbbu, mais nëbbul woon Yàlla. Yaani al izhaaru baada al ixfa, feeñal naa mbir mi gannaaw bi ma ko nëbboon, waxuma ko woon kenn, si sama xam-xam man kese, kaana fi ilmi faqat ana Allah. Wa laysa alzuhuru baada al xafa, nekkul loo xamante ne dafay feeñ gannaaw bu mu nëbbu, déedéet. Badaa boobu pour nit la, waaye al izhaaru baada al ixfa moom mooy badaa bi nga xamante ne moom mooy jëm ci Yàlla suñu borom.
Donc bu ñu xoolee ibaara bii nii rek daf ñuy woon lu leer nañ que badaa bii nga xamante ne moom mooy jëm ca Yàlla mooy li nga xamante ne daf koy feeñal fekk xamoon na ko. Loolu nag am na ay ayat alquran yu bëri yoo xamante ne ñëw na, incha allah dinaa ñëwaat si kanam si beneen audio. Léegi yow mbokk mi di wax ni que ñun chiite ñi badaa bu ñuy wax moom mooy lenn loo xamante ne dafay feeñu Yàlla fekk xamu koon, maanaam dangaa bëgg a wax ni nahnu nunsibu as-sahwu anillah, maanaam Yàlla suñu borom day fàtte. Déedéet, waliyaazu billah, ñun wax ñu loolu de. Imaamu Sadiq lu mu wax dafa leer, dafa wax ni ma bada lillahi fi cheyin illa kaana fi ilmihi qabla an yabduwa lahu. Yàlla dara musu koo feeñu lu dul ne loolu xamoon na ko ci xam-xamam avant mu koo feeñu. Mu waxaat ni inna Allaha, moom imam Sadiq salawatullah wasalaamu alayhi mii nga xam ne moom la ñuy woowee mazhab di mazhabul jaafariya, inna Allaha lam yubda lahu min Jahlin, dara feeñul ca Yàlla loo xamante ne xamu ko woon. Donc yéen ñii nga xamante ne da ngeen nekk di wax chiitu imaamit yi dañuy wax ne que Yàlla suñu borom am na ay mbir yoo xamante da koy réeree, wax boobu daanaka seen wax la. Yow dafa mel ni mbir yu bari ci ahlu sunna si lu ñuy wax ci bada xamuloo ko, parce que bu ñu demee ci Buxaari moo ngi jël benn xadis mu jëlee ko ci Abi Hurayra que yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna thalathatan min bani israila abras wa a'ma wa aqra bada lillahi an yabtaliyahum. Hadis bu gudd la, mais lan mooy mahallu shahid bu ma bugg a wax mooy yonente bi fu mu waxee bada lillah, bada lillahi an yabtaliyahum, mu dal di feeñu ci Yàlla pour mu dal di leen lan def balaa teg nattu. Léegi yonente bi fii nii dal dina def nasbul badaa ila Allah, badaa bi nga xamante ne moom la ñuy wax, moom wax na ne que Yàlla suñu borom yabdu lahu shay fi sahihul Bukhari, que dina am lu koy feeñu. Léegi yow mii nga xamante ne dangay ne que ñun feeñu bu ñuy wax ci feeñu Yàlla ci badaa bu ñuy wax mooy maanaam dina am luy feeñu ci Yàlla loo xamante ne xamu ko woon. Léegi ndax hadis bii nekk ci sahihul Bukhari bu ñu jëlee ci Abi Hurayra mu dal di wax ne inna thalathatan min bani israila abras wa ama wa aqra bada lillahi an yabtalahum, ndax bada bii nga xamante ne moom la yonente bi wax ci sahihul Bukhari moom mooy bada bi ngay wax, maanaam dafa da am loo am feeñu na Yàlla ci loo xam ne xamu ko woon ci xam-xamam. Naka ngay mun a delloo, naka ngay mun a tontoo question bi? Donc est-ce que xam nga ne gannaaw bi nga xamante ne yaa ngi nekk di ŋaññi aqida chiite yi ci bada, mooy yaa ngi nekk di ŋaññi sa bopp te xamuloo ko. Ibnu Mardawiya ak Ibnu Asakir génnee nañu hadis ci imam Ali salawatullah alayhi que imam Ali bis dafa dal di laajte yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci aaya boobu di naan yamxu llahu ma yashaau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Yonente bi aaya bi lan lay wax? Yonente bi dal di ko ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la uqirranna aynayka bi tafsiriha wa la uqirranna ayna ummati bi tafsiriha alsadaqatu ala wajhiha wa birri alwalidayni wa istinaau almaaruf yuhawwilu shaqaa saada wa yazidu fi l umr. Yonente bi dal di ne imam Ali dinaa bégloo say bët ci firil la aaya bi, waaye dinaa bégloo bët sama xeet bi ci firi aaya bi. Di ban aaya? Yamhu llahu ma yashaa wa yusbit wa indahu ummul kitab. Mu dal di ne assadaqatu ala wajhiha wa birrul walidayni, mu dal di ne nit ki di def sarax ala wajhiha te Yàlla tax rek, wa birrul walidayni muy dal di rafetal jëmale ci ñaari waajuram yi di yaayam ak papam, wastinaul maarufi ak muy def jëf yu baax, yuhawwilu shaqaa, nee na loolu dafay dal di soppi nit ki bu naroon nekk ku texe di daf koy soppi mu dem ci lan, yuhawwilu shaqaa saada, yaanaam day soppi nit ki naroon nekk ku texe di mu dal di nekk nit ku texe. Wa yazidu fil umri, nee na tamit loolu dafay dal di yokku ci âge bi nga xamante ne Yàlla suñu borom dafa waxoon âge bi ngay dund, da koy yokkalaat ci âge am. Wa yaqi masaari assuu, dafay dal di tere tamit lépp lu bon loo xamante dafa naroon ñëw ci yow mu dar ñëw si, mu dal di yegg ci yow. Wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii nii moom mooy c'est la même chose que aqida chiite imamiya yi lu ñuy wax. Aaya bii nga xamante ne moom la ñu tudd léegi, yamhu llahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab, aaya bii nii moo gën a leer buy wax ci wàllu bada. Ma ñëwaat si beneen audio. Mbokk yi, Boroom xam-xam bi tudd Abdu Ibnu Hamid ak Ibnu Jarir ak Ibnul Munzir dal dinañu génnee hadis ñu jëlee ko ci Sayyiduna Umar Ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Ko moom Sayyiduna Umar bis wax na ni fekk da doon def tawaaf ci Kaaba bi, maanaam da doon wër Kaaba bi. Moom Sayyiduna Umar dal di ne: allahumma in kunta katabta alayya shaqawatan aw zanban famhuhu. Yow Yàlla, bu fekkente ne dang maa bindoon ci njëlbeen que dinaa doon ku texe di wala dinaa am bakkaar bi nga ma bindaloon, famhuhu, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Moom Umar Ibnul Xattaab moom mooy wax, maa ngi lay ñaan nga effacel ma ko. Fa innaka tamhu ma tashaa'u wa tusbit, parce que man Umar gëm naa ne que yow di nga effacer lu la neex, nga dal di saxal lu la neex. Wa indaka ummul kitab faj'alhu sa'adatan wa maghfira, nang ma defaral loolu texe ak njëggal. Donc mbokk yi, kii mooy Sayyiduna Umar Ibnul Xattaab, moom moo ngi wax ci bada bii nga xamante ne moom la imaamit yi di wax, bii nga xamante ne yéen da ngeen di wax képp ku ko gëm rek gëm na loo xamante ne Yàlla suñu borom dafay dal di jum. Ndax yow di nga nangu wax ne que Umar radiyallahu anhu dafa dal di wax ne que yonente bi dafa dal di wax ne que fi yon Yàlla suñu borom dafay dal di ay mbir yoo xamante ne xamu ko woon day feeñu si moom, fekk xamu ko woon? Ndax loolu nga bëgg a wax léegi suñu Sayyiduna Umar lu muy wax fii? Déedéet. Ibnu Abbas si boppam nee na: laa yanfa'u alxadar min alqadar walakin Allaha yamxu biddu'aai ma yashaa'u min alqadar. Nee na moytandeku du musa njëriñ ci ndogalu Yàlla, waaye nag Yàlla suñu borom nit dina ko ñaan, ñaan boobu Yàlla suñu borom dal di ko effacer li nga xamante ne moom la ko dogaloon. Donc Yàlla suñu borom bu ñu nee badaa si moom mooy li mu xamoon, lu nekkoon ci xam-xamam ba pare, waaye kon que moom Yàlla dafay def lu ko soob, yamhu llahu ma yasha wa yusbit wa inda ummul kitab, boo ko ñaanee mu dal di la jéggal, effacer loolu, dindiwaat ko. Loolu yow xamuloo ko woon, mais ñaan nga ko mu jéggal la ko. Loolu wanewul ne moom Yàlla suñu borom xamul woon loolu, xamoon na ko, mais daf ko feeñalul woon. Huwa zuhuru ba'da al ixfa. Donc xibrul umma di Abdullah Ibnu Abbas, moom mi nga xamante ne moom lañ doon woowee xibrul umma, moo ngi wax ci bada bi nga xamante ne moom la imaam it yi wax. Léegi loo leen di wax ci Ibnu Abbas tamit? Bu ñu demee tamit ci saxiixu Muslim, ñu jëlee ci Anas Ibnu Malik mu dal di ne: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu man sarrahu an yubsata alayhi rizquhu aw yunsaa fi asarihi falyasir rahimahu. Yonente bi nee na, Anas mooy nettali ci saxiixu Muslim, que képp koo xam ne bëgg na Yàlla suñu borom dal di yaatal wërsëgam wala Yàlla suñu borom dal di guddal ay fanam, nee na fal yasil rahimahu, na nekk kuy jokkoo ak ay mbokkam yi. Te bu ñu demee ñu xool kii an-Nawawi ci sharhul hadith nee na: wa amma at-ta'xiiru fi l ajal fa fiihi su'aalun mashhuur wa huwa anna al ajaala wal arzaqa muqaddara la taziidu wala tanqus, fa ida jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saa wala yastaqdimuun. Wa ajaaba al ulama bi ajwibati saxiihu minha أنه بالنسبة إلى ما يظهر للملائكة في اللوح المحفوظ نحو ذلك، فيظهر لهم في اللوح أن عمره 60 سنة. Moom Nawawi ci wax bu gudd mu daldi ne li wér ci badaa bi mooy gannaaw bi nga xamante ne nit kooku dal dina jokkoo ak ay mbokkam, Yàlla suñu borom dina guddal ay fanam. Mais guddal ay fanam boobu noonu nekkul loo xamante ne Yàlla suñu borom xamu ko woon, xamoon na ko. Malaayka yi ñoom li ñu xam li nekk ci lawhil mahfuz la ñu xam, maanaam si lawhil mahfuz luñ fa bind que jaam bi dina dund ñaata 60 ans. Waaye nag moom Allaama Nawawi mu dal di ne illa an yasila rahimahu, waaye bu demee ba mu dal di jokkoo ak lan ak ay mbokkam yi di leen ziyaare, bu boobaa Yàlla suñu borom mu dal di ne fa in wasalaha, yani fa in wasala rahimahu, bu jokkoo ak ay mbokkam, ziida lahu 40, nee na Yàlla suñu borom dina ko yokkal yeneen 40 ans. Te Yàlla suñu borom xamoon na lii nii que dina am avant moo yegg. Loolu la Allaama Nawawi di wax ne mu ne Yàlla suñu borom loolu la jublu ci waxam bi yamxu llahu ma yashaau wa yusbitu. Donc lii Mbir la boo xamante ni du ñun kese ñun ñoo ko wax, ahlu sunnati wal jamaa ñu si bëri wax nañ si. Léegi yow mbokk mi boo ñëwee tey dinaan ñun dañoo wax ne que Yàlla suñu borom dafay dal di fàtte, waaye loolu sa wax la wala si sa téere bi nga bind la donte xamaguñ ko, waaye du waxu Yàlla, du waxu yonente bi, du waxu imaamiya, du wax tamit si borom xam-xam yu mag yi si ahlu sunna yu mel ni tafsir kii ni Faxru Razi. Waaw mbokk yi, si wàllu badaa bi si gàttal, cheikh bi lu mu wax ci badaa bi ko ñun chiit ñi loolu la ñu wax, loolu amul. Ñun chiit ñi lu ñu wax ci badaa bi mooy que Yàlla suñu borom dina am ay mbir yoo xam ne dina ko jëf après, mais xamoon na ko avant mu koo def. Yabdu lahu ma kaana yaalamuhu, dina ko feeñu len loo xamante dina ko def loo xamante ne xamoon na ko, maanaam loolu moom mooy az-zuhuru baada al ixfa, dina feeñal mbir boo xam daf koo nëbbu woon, mais loolu lu mu nëbboon xamoon na ko, waaye ki ko xamul woon moom mooy nit ki. Waaw, amma lu jëm si wàllu nikaaxul mutaa bi muy wax, nikaaxul mutaa li Yàlla dagan la, lu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi la fi, lu saxaaba yi jëfee la woon ba tax am ñenn si saxaaba yi, am ñenn si ñoom ñu si amee, ñu si sëkk si ziwaajul mutaa ba am si ay doom, ay preuve yaa ngi fi. Moom mii nga xam ne moo doon waxtaan di def si wàllu kii mutaa bi, di naan ñun siit ñi dañoo daganal ziwaajul xaraam, yaani loo xamante ne nikaahul xaraam la, parce que mutaa moom dafa jàpp ne lu araam la. Moom li mu waroon a wax, dafa waroon ñëw wax ni que sharia bi daganul ko, mu andi ay dalil, mais andiwul benn dalil. Dafa ñëw di wax ne que siit yi lii la ñu wax. Déedéet, yow ñëwal nga ne ko yow lii moom moo wane ne ko mutaa daganul, nga andi dalil, mais andi woo benn preuve. Nga wax ne tamit Yàlla araamal na ko, fii la ko araamalee, nga andi ko, mais andi woo benn preuve buy wax loolu. Loolu dañuy ci loolu rek dinañu xam ne que yow jubluwoo ci defar, dañ ci jublu pour gën a yàq. Li gënoon mooy booy wax nga am li ngay wax, nga am fi nga ko teg, mais bu nekkee da ngaa wax rek pour wax nii, dañuy naan li nga ci jublu yaa xam lan la, waaye du defar moom moo tax jub. Nikaahul mutaati Yàlla daal dina ko wax ci alquran, yonente bi daal dina ko wax ci sunna, ba tax na ay sahaaba yi jafe nañ ko. Mais ñii di wax nag mutaa dañ koo araamal, nañ ñu andil fan lañ ko araamale. Am na ñenn ñuy naan mutaa bésu Xaybar lañ ko araamal, ñu ne yonente bi bés Xaybar la araamal mutaa. Te ñooñ di wax wax boobu ñoom ñooy waxaat ni que mutaa Sayyidina Omar ibn al-Khattab moom moo ko araamal, fu muy naane mutaataani kaanata fi zamani rasulillah ana uharrimuhuma wa uaqibu alayhima mutaatu nisa wa mutaatul hajji. Mu ne ñaari mutaa yoo xamante ne mooy woon ci jamono yonente bi, man Umar ibn al-Khattab dama leen di araamal ba pare képp ku ci dellu ci mutaa boobu dinaa ko mbëggal ci loolu, muy mutaatul hajji ak mutaatul nisaa yi. Léegi moom bu nekkee yéen nee ngeen yonente sallallahu alayhi wa sallam araamal na mutaa depuis yow mu Xaybar, ngeen ñëwaat ñi gannaaw bi yonente bi génnee àdduna ba pare ngeen ne tamit Umar moom moo araamalaat mutaa, donc yéen a ngi def tanaqud seeni bopp. Yéen a ngi lan la Umar di araamal lu araamoon ba pare mu koy araamalaat, loolu benn. Ñaareel bi, bu nekkee mutaa yonente bi araamal na ko bés bii nga xamante ne moom mooy Xaybar, lu tax moom Muawiyat bun Abi Sufyan mu daal di def mutaa yow kii ni si côté ay kii fatuhu Makka, te téere yi bind ko andi ko. Donc bu boobaa ngeen war a xam ne mutaa lu Yàlla daganal la, waaye yonent bi daganal am ñenn ñu ko jëfee, am benn saxaaba bu mag boo xamante moom moo si saxaaba yi gën a mag yi la bokk, moom moo ñëw araamal ko, waaye du Yàllaa ko araamal, du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko araamal. Donc si tënk rek ci wàllu mutaa bi, parce que xam naa ne loolu moom mooy seen waxtaan, parce que loolu moom moo leen di neex, mbir yu bëri yoo xamante ne mun nañ ko waxtaanee ñëpp njëriñoo si, duñ si mus a wax, mais di wax di sos loolu kese moom moo leen di si gën a neex. Waxuma wax bii di jëmale si moom kese, mais ñëpp ñuy wax si wàllu muta lenn neexu leen si lu dul lan di ŋaññi siit yi rek, parce que dañuy naan siit yi dañuy def ay ziwaajul xaraami wal iyaazu billahi. Mais lii tënk wax ji, muta lu Yàlla daganal la. Léegi nag garab la rek, yow boo ko soxlaa yaa xam yow ndax yow da ngay dem utiliser ko, mais araamul de. Am na lu bari loo xamante ne ci l'islam lu dagan la, yow jëfewoo lépp, mais est-ce que bu nekkee jëfewoo ko loolu wane na loolu araam na? Déedéet, dañ koo soxlawul moo tax. Loolu moom moo tënk wax ji. Léegi bu nekkee nag am na lu araamal mutaa, ñun foofu lañ leen di xaaree ngeen andi lu araamal mutaa, mais ba léegi ca biir wax 47 minutes yépp andi woo loo xamante ne araamal na mutaa.
Loolu bu jàllee, man du ma wax ça c'est istiaaratu bi nga andi, ndax loolu amoo benn lay bi ngay andi loolu ci suñuy téere yi ñu dal di la ko gëmal. Dèjà ku am xel rek du nangu nit nga am sa soxna ngay naan dañ koy abal sa beneen. Subhanallah, xam naa ne suñu papa nga, mais am na yoo xamante ne yow it war nga koo jomm wax. Nan ngay amee soxna, nit ñëw ne abal ma sa soxna ma daal di fekk ak moom? Xam nga ne loolu xel nangu ko, xel d'abord moo ko dul nangu balaa ñuy wax naan nañu dem ci téere diw. Ñu ñëw ci takfiiru saxaaba bi ngeen di wax. Ñun kenn takfiiruwul fii benn saxaaba. Ñun dañoo am ay sëriñ, am ay kilifa yoo xamante ne ci ñoom la ñuy topp, te ñuy ahlul bayt alayhimu salaam. Te ahlul bayt ñoom ñooy idlul quran. Ahlul bayt ñoom ñoo ñuy firil alquran, te alquran moo ñu ne wala tasubbu alladina kafaru fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin. Bu leen saaga ñi nga xam dañoo weddi Yàlla sax, ñu dal di saaga Yàlla te xamuñu ko. Léegi nag ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla daganul sax ñu leen di saaga, naka la ñi nga xamante ne ñoom ñooy sahaaba yi teddi nga leen di saaga, sakkamtuma la nga leen di def takfir? Donc lii nga wax ni teguloo ko ci xam-xam, dañ koo teg ci sos suñu kaw. Kenn si ñun musul def takfiruloo sahaaba, te am na ay téere yu baree baree bari yu ñu bind yoo xamante ne dafay wane ne que li ngay wax nii yépp musuta am. Bu ñu xoolee li ngay wax ni takfiru sahaaba, wan ñu téere yi ñu takfiru la sahaaba, déedéet. Sa dëgg-dëgg nga gis foofu noonu, mais sahaaba en tant que sahaaba, Yàlla suñu borom dafa yëkkati darajaam, màggal ko, teg ko fu mu war a teg nag. Mais ñun dañoo gëm ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gën imam Ali amul, ku gën ahlul bayt amul. Léegi nag yéen loolu ngeen di jàppee moom mooy takfir loo sahaaba, c'est parce que da ngeen yaakaar ne ñun bu ñu nee imam Ali moo gën par exemple Sayyiduna Umar, moo gën Sayyiduna Abu Bakrin, loolu bu boobaa da ngeen di naan non, ñoo ngi leen di wax loo xamante naka sudul noonu. Déedéet, ñun waxuñu leen naka sudul noonu, dañoo am lu ñu gëm, am fuñ ko teg, te boo ñëwee dañ lay naan lii fii lañ ko teg. Duñ la musa wax nag dañ koo teg ci suñu bànneexu bakkan, ci alquran ak sunna lañ ko teg. Bu boobaa yow ana li ngay wax naan dañuy dal di ŋàññi sahaaba yi? Déedéet, amul. Ñun dañoo teg ku nekk, nadaw kulla wahidin minhum hasba mawdi'ihi. Nit ku nekk ci ñoom dañ koy teg fii nga xamante ni foofu bërëb boobu la ko Yàlla teg. Ñun dañoo jàpp ne imam Ali salawatullah alayhi moo waroon nekk imam gannaaw Yàlla, gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla suñu borom moo ko digle ci alquran: innama waliyukum allahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalata wa yutuuna zakat wa hum raki'un. Donc Yàlla suñu borom moom moo ñu wax loolu, yonente bi daal di ñu ko yeggale, ñu daal di gëm loolu. Te téere yi nga xamante ne tey moom la ñuy jàngale, téere yépp lu muy wax mooy ñu dal di respecté ahlul bayt alayhimu salaam, respecté mbooleem sahaaba yi, loolu la ñuy jàngale. Amma ñi nga xamante ne nag yonente bi moom moo waxoon ne que ñii ay naafiq lañu, loolu buñ ko waxee du ñun ñoo ko wax, moo ngi ci téere yi, ci téere jullit yi la nekk. Saay su ne ma dal di wax nit ñi nañu xoolaat téere yi, jàngaat ko, xoolaat li ci baax ñu dal di ko jël, li ci bon ñu dal di ne lii baaxul, lii wérul. Mais loolu bu nit di ko nettali, wala tey benn tubaab ñëw dal di ko def film, ngeen ñëw di naan non, kii dafa tooñ l'islam, et pourtant loolu mu def boo leen ko jàngatee ngeen xool mu ngi ci téere yi. Pourquoi pas léegi du ñu attaqué téere avant ñoo attaqué tubaab boobu wala beneen nit boobu dal di nettali loolu? Xam nga lii baaxul. Ba pare maa ngi dégg ci sa ci biir wax ngay naan ñun chiite ñi fu ñu dem dañuy dal di jaxasoo ak gaay yi, mel ni ci ñoom lañ bokk te bokkuñu ci ñoom. Déedéet, l'islam moom moo ñu daganal, moom moo ñu ne innama diinul muamala, diine bi dañoo war a jëflante jëflante ju rafet. Ñun ñii nga xamante ne tey suñuy kii lañ, suñuy kilifa diin, suñuy kilifa lañ ci mazhab bi, ñoom ñépp ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa turuqu suufi yi nekk Sénégal, am nañ relation yoo xamante ne yow mënuloo dindi loolu. Te boo demee toog ak ñoom, nga toog ak kilifa religion suufi yépp yu nekk foofu Sénégal, nga dal di leen wax, nga jox leen benn exemple ci benn koo xamante ne siit bu mag la ci Sénégal, fekk kilifa diine la ci siit yi, nga dal di leen wax nañ wax ci seen gis-gis ci moom, duñ la wax lu dul lu baax. Bàyyi leen sos yi ngeen di sosal siit yi, amul sens. Xam naa nag fii laay mujjee ak yéen incha allah, di leen baalu ak di leen baal dina nag wa in aadu wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Allahumma ma ajrayta ala alsinatina min nuri albayani wa idahi alburhan faj'alhu nuran lana fi quburina wa mab'athina wa mahyana wa mamatina wa izzan lana la dhullan alayna wa amnan lana min mahdhuri ad-dunya wal akhirah ya arhamar rahimin bihaqqi Muhammadin wa alihi at-tahirin.